Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk internet table yaa ndaak, nuyu naa leen, di leen siyaar, leen jaajëfal leen, docteur du kontaan si yéen. Du nuyu képp ku ñuy bàyyi xel ci bureau mi kasalika ceeb bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga bees si seen bu bul xaar ay critique ci cloche boobu, vidéo bu ñëwee ngeen moo ko daal di seetaan. Boo leen pare, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñoo xam ne yéen ñuy bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, démb fan yi sax, 3 fan yi yëpp damay gis ngeen bind ci commentaire bi ne naa waxtaan ci estomac, parce que dafa nekk loo xam ne lu tàmbali di sonal góor ñi la, même jigéen ñi. Donte nag jàpp nañ ne ci jigéen ñi la ëppee, mais léegi ñëpp lekk yi moo tax ñu baree bari ñëpp a koy ñoo koy jël. Bu njëkk de ndax naan kaani gu weex gi ak poobar gu weex gi, jigéen ñi topp daan lekk rek mën na leen koo jural. Mais dañuy léegi amul góor ñi sax dañuy lekk, bu ñu lekkul kaani sax dañuy lekk lekk loo xam ne si nii mën na leen a indil problème boobu. Kon tey estomac lañ daal di waxtaan, di wax ne képp koo xam ne nga bees si seen bi rek, abonné, ndax da ci tax mu gën a am solo. Waaye bu fekkee ne tamit abonné nga ba noppi, yow mi ko seeta, yow mi abonné ba noppi, nga aimé vidéo bi, laala sa loxo ci ok bi, ndax da ci am solo trop, da ci am solo. Donc day tax tamit liggéey bi gën a defale ko, day tax tamit ñu gën a am sawarte pour ñu defal leen ay vidéo. Maintenant démb def ma vidéo, mais fan yi damay gis ci commentaire ñu ma koy laaj. Estomac dafa nekk loo xam ne góom lay doon, góom lay doon, day sew ruuj. Estomac ak ulcère bokkuñu. Estomac, ulcère, marde mi ci cancer bokkuñu. Mais nag estomac moom, ndey estomac ak bàyyi estomac moom mooy ndoxum siti. Xaw ma nag yow mi ma ko laaj bëgg nga ko dégg wala bëgg ko dégg. Ndoxum siti mooy ndey estomac, mooy bàyyi estomac. Lépp ci ndoxum siti la composé. Ndoxum siti mu dem ba yàgg si yow, mën na la indi jafe-jafe bu mel nii nga fekk bu fekkee daa nga lekk yu weex taal, yu weex xat yi, yu weex yi, wala yenn lekk yu bon yi yoo xam ne bu ne yu bon nag ñëw, waxuma yu bon yu mën na ay saleté, non, maanaam bu ne lekk yu bon yi, yenn composants yi boole yi mënuma jaar ci tur bi parce que ci YouTube laa nekk. Moo tax estomac picc lay doon, maanaam maa ngi jégalu, góom lay doon bu sew ruuj. Léegi boo gisee ay temps, ay jamono, da nga daan gis sa xol bi, ah, su fekkee ne day sa xol bi naan kiit fii ba des fois mu changé ñëw fii ne kiit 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 kiit. Waaw, booba estomac bi mi ngi tàmbalee déclenché, mais picc bu sew lay doon, booba garaaw, mais doonte mi ngi yaa ngi koy yëg, mais teel ko nga daal di koy fagaru, parce que wala nga teel a bàyyi li nga xam ne moom lay bañ mi kaani yooyu. Léegi nag estomac bu demee ba nga xam ne mi ngi def noonu sa xol bi, di nga ko yëg sa xol wala nga ko yëg dana jàpp sa biir bi sax di ko metti. Bu boobaa da ngay dem ba benn instant da ngay seen estomac bi fekkee bàyyiwoo yu weex yi, yaa ngi liggéey liggéey coono, li mu gën a bañ mu yëkkati lu diis, moom li gën a bañ di liggéey liggéey coono yi naa ci dis ci li mu gën a bañ, mais ci kaw nag ni muy manifesto ak buy tàmbali ci foofu laa bëgg a dikkee yéen. Léegi nag bu boobaa day ngay seen ne su fekkee ne da ngaa lekk yu weex day yëngu, bu yëngoo nag day des fois day déplacé wu, da ngay seen day ñëw fii wala mu ne ci xol bi wala mu ñëw ci biir bi di ko metti, dégg nga, wala saa mu jàpp sa côté famb gi, côté bàq mbàq gi foofu noonu mën na fee nekk tamit. Léegi nag boo demee hôpital ñu ne da ngaa amee estomac, boo dem bu la xoolee nga xam naa am estomac, wala saa nga lekk maafe bu kii bi, maafe dama daa bu weex xatt, day nekk sa fii nag, day nekk sa fii du ko metti. Boo naanee meew mu mel ne lu giif, wala nga dem hôpital ñu bindal la ay garab mu daal di calme, moom amul problème. Mais nag estomac lan moo ko tax a bon mooy day nekk si yow ba indi la ulcère. Ulcère ba léegi bokkut ak estomac. Léegi estomac boobu day dem ba doole benn instant da ngay seen góom bi day, bu fekkee ne bàyyi woo li muy bañ, day ubbeeku, du ubbeeku, du comme nii, day ubbeeku, du ubbeeku, du ubbeeku ba toll na aw 5 wala aw 2 dërëm ci biir xol bi, nga xam ne noonu mu royee rek noonu lay royee ci biir xol bi nekk. Boo boobaa nag da lay jural ulcère, ulcère la lay jural, parce que nekk na estomac góom bu ndaw ci biir, lim doon bañ bàyyi woo ko, yaa ngay lekk yu weex yi, yaa ngi lekk kaani, yaa ngi lekk poobar, fu lekk yaa ngi ay moutarde, ay yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp estomac bëgg ko, yeneen ak yeneen ay yu weex rek bëgg ko. Léegi nag bu yàggee da ngay seen mu tàmbali nag noonu mu ko ni mu koy bañee, comme acide la wala matière yi sukkar yi, da ngay seen comme góom bu ndaw bu tuuti rek nga fa nga ñu nga fa alcool di na ko ji pays tey mu gën a ubbeeku, nga jëlaat na ko ji pays mu gën a ubbeeku, noonu lay def rek.
Loo ci gën a def alcool rek, day gën a ubbeeku, day gën a xóot. Léegi nag boobu boobaa ca lay jural ulcère. Wala saa ngay liggéey liggéey bu metti, bu boobaa da lay jural ulcère. Ulcère nag, bu la fekkee ulcère gastrique la, ulcère gastrique mi ngi nekk ci foie, maanaam ci res, foofu lay nekk. Dafa am loo xam ne tamit ci mbàq gi lay nekk nii, ci mbàq gi. Am na boo xam ne si sa xol la ne. Bi ne sa xol nag moo def buy metti day dékkërle sa digg ginnaaw bi fii, day metti fii di dékkërle fii. Waaw, nga ne da nga koy day metti fii ba nga ko yëg ci ginnaaw, sa digg ginnaaw. Yéen ñi amee ulcère wala estomac, xam ngeen li ma leen di wax. Léegi nag bu ko defee nag, su fekkee da ngaa lekk diw gu bari, lu bari garis, wala nga lekk kaani gi, da nga seen day metti, nga xam ne defe naa sa ngay tëdde, da ngay dékkërle sa digg ginnaaw, sa fi di naan tëf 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 tëf, di tëf tëf yi. Léegi nag ci biir foofu noonu, sa yaram yi def day tàng, di tàng, di sensé, di tàng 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 ba mu yàgg mu sidd guy, daal di tàng, def du ko def. Léegi nag ulcère boobu nag, li ko waral mooy boo xefee sax ci biir ulcère foofu mën a daal, mën na la jural ay rab, maanaam mën na la jural nga mën ne ko tàggoo sa sago. Doo tëf tëf bu sa fi di ñëwee ba naan tëf tëf, jug jug dem rek ngay bëgg, parce que yow pare nga, yow jàpp nga ne yow pare nga ci àdduna. Su fekkee ko ragal nga. Léegi nag bu say bokk téyu jaax gaaw a jaaxle, duñ dem hôpital, dañu lay daal di yabal nga daal di topp sëriñ ñi, ñu naan la rab la, saytaane la, dañ laa liggéey, dañ laa def nii, nga ñàkk sa xaalis bu du jeex te du wér. Bu ko defee nag garab yu weex yooyu sëriñ ñi di la jox, looy gën a naan garab yu weex yi, day gën a déclenché, day gën a métti. Waaw, des fois day dem ba mu yàgg benn instant mu ne dekk daal dal, nga daal nekk sa ëllëla ñu tuuti mu yëngalaat la. Bu nekk ci xol mooy dékkërle bi nekk si fii, bi nekk si sa mbaax gi nag foofu lay nekk di jam, man ne dara dafaa nekk di jam di jam. Même bi nekk sa xol sax da koy def, bu yëngoo da nga seen mën ne ay kuur la ñu jël ko dëbb sa xol. Loolu ulcère la, ulcère moo koy def. Léegi nag bu nekk sa foie tamit, maa dem tamit noonu, boobu moom ku ko man comme daal boobu nga teel a moyendu ko, du bàyyi wax yi bañ. Boobu moom bokk na ci gën a dangereux, parce que maadamis man moo gën a mën na la jox feebar bu kenn xam du mbugg ma cee yegg nag, waaye xam ngeen fi ma jëm. Léegi nag su fekkee ne ulcère bu nekk ci xol la, moom ulcère mu gaaw da rey, mais mën na yàgg ci doomu aadama rek, mais boo ko teelee xam rek da ngay am jàmm. Da ngay dem ñu defar la rajo bi, xool ban façon ulcère am. Dafa bari ulcère yu wute, ñu mën la wute ay garab nga di ko naan, bàyyi yox yi. Ba gën a gaaw ci faj ba nag, xam nga fii laa leen ko waxee, ba gën a gaaw ci faj ulcère muy bàyyi yox yi, bàyyi kaani, bàyyi poobar, bàyyi yu weex yi, yu weex rek. Bu ne ku mënee weex rek pare, yu mën ne ay lu wexaat rek, ndax bëgguma tur ay moutarde, ay yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam si nii ulcère boo ko amee, soo ko laalee da ngay day gën a déclenché. Waaw, amul ay mbaxal yu weex kaan yow daal. Buñ la boo amee ulcère, li gën ba gën ci mooy nan lay toggal laax meew mi sax bu ëppee da nga koy yëg. Am ñoo xam seen ulcère bëggul meew, ba ci estomac bi la. Am ñoo xam ne seen estomac bëggul meew. Am na ñoo xam seen estomac boo màccee ma bu leen daanalee, ñu màcc man fraîche danaan giif. Am ñoo xam ne seen estomac bu leen daanalee meew moo koy giifal. Kenn ku ne sa estomac ak la koy giifal. Ñii meew ak nen nab la ñuy boole mu gaal di giif. Meew ak nen nab moom moo ci gën a gaaw. Bu la yëngalee rek, boo dëndee doo butee sa meew, yëngal ko, def ko ci ndox, di kaasu ndox, daal di xooj sa du avant nga ci def meew mi, da ngay xooj nen nab bi, doom bi nag lay doon ba di kaas ataaya, ñetti doom kese ba mu saf, ba ma 30 minutes nga set ko teg fee, fob meew mi sotti ci, yëngal ba mu yëngal, nga ko dégg naan da nga seen sa day xol bi day fudd di fudd fudd mu yàgg mu ne giif daal daal moom. Waaw, ci biir loolu tamit, su fekkee ne dalaa dal ci xol, su fekkee ci xol la dal, day dem ba bu wéree day wàcc fii lay nekk. Boo yëngatoo rek mu daal nga yëg ko. Des fois boo toogee toogaay bi yàgg ni da nga yëg góom bi yaa ngi koy laaj si sa biir, nga xam ne góom baa ngi ci biir. Ulcère boobu nag mooy bu góom boobu nekk ci biir nag moo lay jàpp. Genn wàllu nit ngay doon, da ngay gaaw a sonn, loo daw da ngay sonn xëxët. Genn wàllu nit ngay doon, bu dee góor moom genn wàllu nit lay doon, bu dee jigéen noonu. Mën na lay dalay tere liggéey liggéey bu metti bi tamit, ndax boo dee liggéey liggéey bu metti mu yëngu, boo sonnee benn sonn yenn coono yi mu yëngu. Su fekkee ne yaa ngi lekk yu weex day yëngu. Kon ulcère baaxul. Mën na estomac boobu nag mën nga ko teg mu nekk ulcère boobu, mën nga ko teg estomac mu nekk sa kaw ya yàgg si yow, nga ne ah estomac doo nga la garaaw. Gis nga estomac boobu mooy ulcère, mu ulcère boobu mooy la ca des. La ca des su ma bu ma ko tudd war ngeen xam la mu doon. Kon kum ci dal rek Da ngay teel a def fagaru, bàyyi wexi yëpp, dem di bu fekkee ne spaghetti bi man ulcère amee woon, amee naa ko, mais ba may dal dëgg dëgg dëgg, dama ci kii spaghetti bi laa daan togg, ba lan maa toggal ci tuuti diw, def ci tuuti xorom, tuuti xorom rek. Saa lekk, xoolal lekk googu diiru 8 weer jàpp 9 weer, moom laa doon lekk. Nga xam ne da nga toog mu yàgg, sa xel day nekkaat si ceebu jën bi sax. Billaay, ay ceebu jën ak loolu lekk mu yëngu, loolu lekk day yëngu. Kon ulcère baaxul, te estomac mooy dem ba indi la ulcère. Am na ñoo xam da leen wàcc loolu, lu ñu lekk wàcc, dañuy lekk rek du wàccu. Waaw, dañuy wàcc. Léegi vidéo bi mi ngi gën a déplacé wu. Kon yow mi nga xam yaa ko doon laaj, dinaa la ci gën a indilaat ay leeral la, parce que vidéo bu xasee passe 10 minutes day gën a yàgg, te feebar boobu buñ ci nekkoon fii ba suba duñ bàyyi, te vidéo bi day gën a gudd. Kon waaye dina pour ci instant ci gàttal moom, kum dal, bàyyi lu weex. Faj bu gaaw bi mooy tegal lu weex ci suuf, di jël lem original bi. Lem nag dafa bu original bi nag mooy bi nga xam ne boo amee brin armé, da nga ko ci jàpp kos mu tàkk, bu tàkkee rek original la, lem original boobu mooy solution bi. Ak lan? Ak meew ak kii nu ko ci waxati, nenab. Ñetti doomi nenab bi nga jël xooj ko ci digg kaas ataay, bàyyi ko mat 30 minutes, nga seppi ñetti doom yi sànni ko, jël kuddug lem dugal ko ci biir, jaxase ko mu jaxase, nga ne ko dégg naan dee ko jàpp suba ak ngoon, suba ak ngoon ba ci digg bëccëg gi. Léegi ulcère bi day wér ba rek rek. Nenab moom moo ci gën a gaaw ak lem wala nenab ak meew. Voilà. Jinjeer bi tamit baax na ci lool, mais jinjeer bi dafa métti ni mu ko faje, da koy yëngal ba mu yëngu ba yëngu, doo ko rey mu dee. Waaw, moo tax bee moo ci gën a gaaw, ndax mën nga ko jox nit jinjeer bi, mën nga koy jël jox ko nit mu jël utiliser ko, xamu ni mu koy utiliser, mu faat ko wala mu indi ko jafe-jafe. Yow ma ko jox, yow yaa gàddu àq gi, te man loolu duma ko def. Kon bu vidéo baa ngi gën a gudd ba beneen yoon, incha Allah dina leen gën a leeralal estomac, diggante estomac ak ulcère.